أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd, muy nuyoo bii di nuyoo islaam di assalaamu aleykum. Ni ma koy faral di waxee rek, nuyoo la boo xam ne li nit mënta ñàkk àdduna ak alaaxira moom la ëmb, muy jàmm. Li tax lislaam gën a mat ñépp, boo xoolee turu lislaam xam ne kenn mënta ñàkk lislaam. Al islaam kenn mënu koo ñàkk, ndax bu fekkente ne danga koo firee joxe sa bopp ba jeex, koo gis am na lu mu joxe boppam. Bu fekkee danga ko firee jàmm, nit mënta ñàkk jàmm. Ndax Sëriñ Abdou Lahad nafa ana allahu bi barakaatihi dafa wax ne bu ngeen xëyee de leen ñaan jàmm. Ndax Sëriñ Abdou Lahad nee na ko amul jàmm loo bëgg a def di nga ko bàyyi ba am jàmm. Sëriñ Abdou Lahad nee na koo gisit mu def dara ne ba may def nangam, ne ko kon booba am nga jàmm, ndax ko amul jàmm du def dara. Moo tax islaam dafa gën a mat lépp. Turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo ko xoolee gis ne tur la woo xamante ni bi wenn tur féetew ko kaw. Kon bu sa tur diine gënee, say arkaan ni ngay doxal gën, ndax lislaam boo seetloo ay pratique am, amul benn diine bu ko gën ay defin, amul benn diine bu ko gën ay tere, amul benn diine bu ko gën ay jàngale, amul. Kon bu fekkente ne xool nga foofu rek, da ngay daal di xam ne islaam moo gën diine yëpp. Kon nag nekk ci li gën lu jafe la, ndax kat li muy war a jur mooy dangaa war a gën, te gën dafa jafe. Baax sax yombul, waaye gën. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, muy mission bu diis bu tegu ci loosu jullit yépp. Yàlla daf ne li ma bëgg ci yéen jullit yi laa leen di wax, doon leen xeet wi gën ci xeet. Léegi nag sunu laaj day daal di jëm ci ndax ñun ci sunuy jëfin ak sunu melo ak sunu doxalin ndax nun noo gën ci xeet yi wala déet. Waaye nag sunu diine moo gën, sunu yonent moo gën, sunu téere moo gën, sunuy digle moo gën, sunuy tere moo gën, sunu lépp moo gën.
Waaye ñun ñi ci biir foofu la wax ji ne, ndax ñoo gën ñëpp. Bu ko defee muy laaj boo xam ne jullit bu ne war na koy laaj boppam. Kon ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu sell boobu, di ñaan mu topp nu fii ci àdduna ba àllaaxira gën jëm, ndax jannatu salaam sax dafa am, te udxuluha bi salaamin aminin. Buñ demee ba àjjana, loolu la malayka yi wax jullit ñi, dugg leen ci jàmm nag fii nga xam ne jàmm rek a fi am te dootu leen gis dara. Kon lislaam mooy màndargam jàmm, te doom aadama li mu war a soxlawoo mooy am jàmmi àdduna, am jàmmi àllaaxira. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Bu ko defee nag ñu nuyu sunu kilifa yu baax yii fi teew, bokk ci Serigne Touba. Ñu leen di sargal, di leen delloo seen cër, di ñaan Yàlla ñu ñaanal nu Serigne Touba nangul nu, ndax ñooñu ko gën a jege te ñoo nekkal Serigne Touba ci jotaay bi. Bu ko defee nag ñu leen di sant bu baax a baax. Xam naa ne nag dana gàtt, waaye dañ koy dëxëñ rek. Ñoo ngi sant Serigne Khadim Diop mi doon waxtaan sànq. Dégg nañ bu baax li mu wax, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Di sant it Serigne Abdul Hakim mi doon wax léegi, yàgg nañ fekk ay jotaayam, wax ju leer nañ ñi lay wax, wax ju set lay wax, wax ju gëm lay wax, te da koy teg ci yoon. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal moom itamit, di ñaanal njiitu daayira bi, di ci dugal waa daayira bi yëpp. Di sant nag sëñ Makhtar Sall ak sëñ Njaga Jam yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ak mboolem waa Londres yi ñëw ci seen bés bu tedd bi ñu tudde ko bésu xasida. Bésu xasida nag li muy junj dafa bari. Damay faral di wax ne xasida baharun amiixun, géej gu xóot la goo xam ne c'est une mer insondable. Xaw ma yéen ñi jàng anglais nu ngeen koy waxee ci anglais. Xasida géej la goo xamante ne ji kenn kenn mënu koo jeexal, kenn kenn mënu koo xam lu dul borom mi ko bindoon ak yonent bi mu ko doon sa tànke ci moom ak sun borom mi taxoon mu bind ko. Mbind moo xam ne Alxuraan daf ko junjoon ne war radiyallahu xawlan, baat bu gàtt la. Buñ la laajatee luy xasida ne mooy wax ju Yàlla gërëm rek mu jeex. Defe naa ne lu nit riy riy piri mënta génn lii. Araf yoo xam ne lenn lenn lu Yàlla gërëmul tàbbiwu ci mësta am. Te araf uruf yi ngay gis yépp ba yowmal xiyaamee ca la ñuy soog a xam ndax suñu borom nangul na ko borom wala déet. Ñun nag dañu am garantie. Sëriñ Tuubaa daf ne yaa man jamia xiddami taqabala, yéen ñi ànd ak man dalal leen seen xel, lu ma defal Yàlla rek nangu na ko. Man sama dara lu Yàlla nanguwul amul. Boobu garantie rek la kenn musta gis, ndax koo gis mi ngi jooy ci ay jëf yu mu jëf te xamul nu muy mujj ak Yàlla. Boo ko defee xasida léeg-léeg Alxuraan junj dara te xasida yi ñoo koy firi, ndax dama leen wax ne ñun tawhiid ak imaan ak islaam ay ixsaan tasawuf luñ ñu mën a wax, xam nga nuñ koy gëme, xam nga nu ñuy xamee mooy lan, ñu xool Serigne Touba rek. Serigne Touba mooy misaalum Alxuraan, Serigne Touba mooy hadis, Serigne Touba mooy imaan, mooy islaam, mooy ixsaan, te daf ko jëfe, te loolu wóor na ñi toog fi ñëpp. Maanaam looy joxeeti ci misaal, ndax waxoon naa leen ne Serigne Touba wax na Sëñ Lam Jóob Dagana ne ko Ahmadou Lamine, bu fekkonte ne maa jëkk ñëw Alxuraan, sama tur mooy fees ci téere bi, ndax bu boobaa lu Yàlla di joxe misaal du wax waskur fi kitaabi Idrissa, du wax loolu. Nee na ñoom ñëpp da leen di laf ne waskur fi kitaabi Ahmadou Bamba innahu kaana. Ne li ma mujjee ñëw rek moo tax sama tur nekku ci. Waaye nag Yàlla ci xereñam lépp Serigne Touba ngi ci Alxuraan. Xam nga maa ngi koy wax ci daayira Londres bi keroog rek, di wax ne nañ tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi moo gën a wóor, ndax leneen lu ñuy raas wóorunu. Sëñ Touba rek nu wóor, moo nu tegal ci sunu kanam lu wér loo xam ne lii xam nañ ne lii teg nañ ci suñu loxo. Te damay faral di wax ne Baatu tubaab démb rek laa koy wax ci daayira bi ne leen baatu tubaab li ma ci gën a neex mooy résultat. Te Sëriñ Touba lim gën a mane mooy résultat. Amul théorie infinie bu Sëñ Touba di wax boo xam ne bii naan la bàyyil ba ëllëg. Déedéet, lum la wax rek daf la koy andil firnde yu wér nga dund ko fii. Te ñun ñi gis nañ ne ajjana sax Sëñ Touba nee na isxaadali muxaddamaatul janna, nee na introduction àjjana, njëkki njëkki àjjana, nee na jox naa leen ko fii. Moom la sëñ Moustapha Saliou doon wax ci albidaaya wal nihaaya ne borom téere ba nee na ñooñu seen kilifa Ahmadu lay tudd, waaye nag dund buur la ñuy dund, waaye kuy rey buur teggi leen. Nit ku jëm àjjana te jógee gi fi, Sëriñ Tuubaa wane na ko ba tey, maam Cheikh Anta doy na ci misaal. Kon nag ñun ana lan la ñuy xool ba di ci xamee lenn ci wàllu Yàlla ak yonent bi ak hadis ak lépp, te xooluñu Sëriñ Tuubaa rek tàmbale ci moom yem ci moom. Ndax démb damay wax ne Sëriñ Tuubaa maanaam gis nga fi mu feeñee, dama bëgg ngeen déglu li may wax, at mi mu feeñee ak weer wi mu feeñee ak dëkk bi mu feeñee ak ni mu feeñee ak soxna si mu feeñee ak wayjur wi mu feeñee ak bokk yi mu feeñee yépp Alxuraan misaaloon na ko. Ah, waaye nag na ngeen xam ne Yàlla dara ump ko, lu bëgg ñëw xam na ko, démb ak tey ak ëllëg ñoo yem ci Yàlla. Kon Yàlla xamoon na ne Sëñ Tuubaa dana ñëw, xamoon na it fi muy jaarale sëriñ bi, ndax lépp lu mës a jaaxal nit ñi Sëriñ Tuubaa andi na ci loo xam ne rapport am ak bis. Sëñ Tuubaa bis rek bis lim defal bis yi lim leen defal rek buñ ko tegoon kenn du Sëriñ Tuubaa. Ñaata xasida ngeen gis mu way ci bis yi di wax bis bu nekk li ko ci Yàlla defal te mosu koo defal nit? Ñaata xasida ngeen gis mu ne ashuhur? Yéen ñaata xasida ngeen gis Sëñ Tuubaa di way weer yi? Te nit ñi daawuñu woy weer nag, dañuy wax dëgg. Wala daa ngeen gis ku jël aw weer di ko woy, jël bis di ko woy, daa di woy xasida gu ñuy wax al ahwaam kullaha, at yëpp mu woy ko, génne li ci biir dëkk yi ñu dëkk, dëkk yi ñu dëkk. Déglu leen baax li may wax, dëkk yi ñu dëkk ci Sénégal, kenn ku ne fa nga bokk. Sëriñ Tuubaa dimbali nañu ba askan ya ñu bokk, te dinaa ci waxtaan bu gàttul. Defaral nañu askan wi ba askan wu nekk la nga gën li Sëriñ Tuubaa ko ci def te yëguñu ko. Te xam nga nu mu ko defee? Waxoon naa leen ne leen Sëñ Tuubaa wan nañu ne turi dëkk yi sax, gis nga, xam naa daal xaw ma nu ma koy tënkee turu dëkk yi. Sëñ Tuubaa wan nañ ne turu dëkk boo gis turu Yàlla la, turu weer woo gis turu Yàlla la, kooko xam Yàlla, turu bis boo gis turu Yàlla la, wallaahi al azim. Kooku moo xam ne Yàlla mooy lépp. Moo tax mu bind ne lii baana waxdi anna Allaha waxidun wali janaabi laa yamilu jaahid. Ah, moo ko wax de. Xam naa ne nag léegi nga dégg ku naan la mu wax waxuwul, waaye lu Sëñ Tuubaa xas wax waxu na. Boo demee ci Mafatihil Bichri Kubra nee na lii baana wax di man dong la wóor. Déglu leen li ma wax, yéen a ngi may déglu, yéen a ngi may déglu. Lu leer laay wax, moo ko bind, wax ko fi mu ko bind. Kuy weddi nga dem xool bayit wa, te ñu ngi koy jaay. Mafatihil Bichri Kubra ci la wax ne lii baana wax di man dong la wóor ne anna Allaha waahidun, Yàlla kenn la, nee na man rek la wóor. Yéen nag gëm ngeen ko, xam ngeen ko, waaye man la wóor. Ah, waxa ngoog de, waxul maag diw de, waxul maag gaañi, dane lii baana wax di anna Allaha waahidun wali janabi laa yamilu jaahid. Lu tax Sëñ Tuubaa bi muy feeñ léppam dafa symbole nuru alquran, nuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ñu naan wulidal xadiimu ama sharaa, dégg ngeen ko, Sëñ Tuubaa ama sharaa la gane jamono. Loolu rek doy na waxtaan. Lan moo tax Sëñ Tuubaa dàkk 1270? Chine 1000 la, raa 200 la, ayin 70, muy 1270. Mais seetlu leen ne at mi Sëñ Tuubaa feeñe booy bind sharaa yoonal muy sharia, te fi turu sharia jóge, at moomu ak tur juddu Sëñ Tuubaa ñoo nuroo.
Niñ koy bind moo tax mu raw ñëpp ci sharia, ndax ama sharia la gane jamono, te ama sharia mooy sharia ba noppi boo ko wëlbatee mooy arsh, mooy aras, aras gi Yàlla ne. Sëñ Tuubaa loolu la dàkk, Yàlla dàkk ko ci baaxam, feeñal ko ci loolu. Mu feeñ ci at moo xamante ni mii dafa tombeek aras ba noppi. Dafa am turu Yàlla yoo xam ne boo ko bindee, boo bindee allahu xayyun xayumun aliyu azimu, xam nga yooyu tur ñoo nekk ci kursi yi. Yooyu tur boo leen wàññee 1270 la tombe gan ak jamono Sëñ Tuubaa. Nga dem ci xasida ayatul kursi yu nag dégg li muy wax, balaa ñu naan waa ji yeewoo la rek réyu làmmiñ di wax. Saa waay de léeg-léeg mu yokk 5 minutes, léeg-léeg mu dindi ci 10, léeg-léeg mu ne 21h30. Moom daal saa waay daal xam naa ne ah moom daal xaw ma kañ la yëf yi jeex, ndax daal këyit yi ñëw fii daal bu ci ñëw rek daal di andi beneen heure. Waaw, ah waaw, dama bëgg damay leeral ayatul kursi yi. Ayatul kursi yi laa leen wax ne kursi yu xam ngeen ne mooy siège bi Yàlla di toog, noonu lañ ko mën a waxe. Siège bi nag nu mu toll, Yàlla day waxe fi nga xam ne fi la nit mën a xame. Nee na wasiha kursiyuhu samaawaati wal ard, nee na asamaan ak suuf kursi yoo ko gën a rëy wala mu toll ak moom, mooy fi muy toog. Waaye nag kursi yu dafa am fu mu ne, mooy arsh, mooy barab bi mu ne. Xam nga siège danga naan fekk naa siège bi ci barab sàngam, barab bi ak toogukaayu sunu borom bi. Loolu lay bëgg a wax ni Sëñ Tuubaa bind ne noonu la demee ak loolu ak nu mu demee ak ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu bi nit ñi jàng di ci wax lu nekk, wax na ci loo xam ne ku ko dégg di nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn du moom. Nee na ij al xuruufaha, ayatul kursi yu lay wax, xazaina liya dunya wa uxra waj al lanha fatxiya. Nee na arafu ayatul kursi yi li ko tàmbale ci allahu ba ci azim ju mujj gi, benn araf bu nekk Yàlla defal ma ko muy magasin boo xam ne la nga ca namm yëpp dencal ma ko, saa bu ma soxlaa mu ubbi jox jël ca la ma soxla tëjaat ko. Xam nga booy jàng ayatul kursi yu mag ñi dañ lay wax ne la ayatul kursi yu boo ne mag ñi bu ñu lay jàngal latif dañ lay wax ne la latif dañ koy dàq muy ci alxuraan. Xam nga mag ñi dañu mën a jàngale, dañ koy dàq muy daw. Xam nga waxin la nag, pédagogie la. Latif dañ koy dàq muy daw, fuñ ko napp duñ ko gis, fuñ ko napp duñ ko gis. Ñu ñëw ba ci kursi yu fekk ko mu bóof ci indahu. Xam nga indahu 129 la, te dinañ ñëw Sëñ Touba 129 boobu Sëñ Touba lan la ci doon, ndax moom moo ne déglul ijal xurufaha xazaa'ina liya. Nee na araf par araf ayatul kursi yëpp benn araf bu ci nekk magasin la bu ma ñeel man sama borom, ñaan naa ko ko ba mu defal ma ko. Te it nee na du tey de, dunya wa uxra, tey ak ëllëg. Waj alan ha fatxiya, Yàlla defal ma lu ma bëgg ci ayatul kursi yu naa ko def. Moo tax benn waay dafa ne alxuraan lu am solo la. Benn waay na ko waaw, alxuraan yi Sëñ Tuubaa, ñu defe ne waaja day bokkaale naan ñaari alxuraan amul, fekk la ci Sëñ Tuubaa am lay wax, waxul ne ñaari alxuraan am. Sëñ Tuubaa lim ci am boo ko dee seet day mel ni alxuraan ba mu fi ñëwee bi Sëñ Tuubaa ñëwee lay soog a ñëw. Moo tax gisoo bi muy wax ci ayatul kursi yow mu naan wajaxtu wajhi ilayka yaa karimu bi ayatin azimatin minal azim. Ci xasida googu lay wax ne murit yëpp, murit yëpp, sama dëkk yëpp, sama alal yëpp, li ma am yëpp ci benn araf laa ko denc. Ci xasida googu la koy wax, te ne mu ngi ci alxuraan, araf woowu ci laa dugal sama lépp, Yàlla dugalal ma ci sama lépp, moo tax sama lépp Yàlla nangu ko.
Nee na foofu laa leen dénkaane. Te bu njëkk da nga daan gis mag ñi naan booy denc dara da nga koy wërale saadu samat, saat bi nga koy wërale, àggale samat gi. Bu ko defee loolu Yàlla dana ko aar. Am na ñoo xam ne sax seen gétt buñ ko daan samp moom lañ koy sampe. Sëñ Tuubaa ni ixfas mataiya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Lépp ci xasida ayatul kursi yi. Ixfas, Yàlla aaral mataiya, bagage bu ma am ci àdduna nanga ci teg sa loxo yow Yàlla. Luñ na maa ko moom rek tegal sa loxo. Wa ahli ak murit yi, tegal sa loxo ci murit yi, bu leen bàyyi mukk. Wal walat, samay doom nag ku leen gis na xam ne yow rek lañu. Wadi atan dénk naa la ko, fan laa la ko dénk, dugalal ma ko ci saadu samat. Boo demee ci xasida ayatul kursi yu ma nga ca ixfas mataiya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samat. Ca xasida googu dama koy jëggat rek ndax xam naa ne du fi xaj. Ca xasida googu lay waxee ndax guddi xasida la, moo tax ma jël rek genn xasida di ci waxtaan pour ñu xam ne waxuma xasida yi. Xasida ak ayatul kursi yu laa jël ak nu sëñ Tuubaa demee ak ayatul kursi yu, ndax ayatul kursi yu jullit boo wax mu ne la moo fi gën, te ndekete ayatul kursi yu mooy sëñ Tuubaa. Waaw waaw. Te kat ñim defar ñëpp ci xayu ak xayumu ak aliyu ak azimu lay defaree. Xam ngeen loolu. Comme seexal génneew la ci yooyu. Xam nga xayu lu tax ma ne la ismu xayu sëñ Tuubaa nit ñi dañ koy wér. Moom nag suñ borom da ko mayoon essence bi di koy jëfe. Lu mu fekk mu dee mën na koo dundal. Lu fi sëñ Tuubaa fekk ay dak ak ay buur ak tubaab ak ay ceddo ak ay sëriñ ñuy naxante ceddo yi. Gis nga ceddo yi ak sëriñ si, sëñ Tuubaa moo defar sëriñ ba na ko ceddo daan def, ceddo ñemeetu ko. Sëñ Tuubaa lu mu fekk defar na ko. Jërëjëfi sëñ Tuubaa. Te nag nit ñi amuñu sax xalaatu delloo ko njukkal ci loolu. Waxuma dooni murit, waxuma loolu, man waxuma yooyu wax. Delloo ko njukkal, recentré waat yëf yi, xoolaat, recadré liggéey bi mu liggéey, xam ne ñëpp la liggéey. Sénégal sëñ Touba def na fi loo xam ne def ko ci der bu ñuul, loolu kenn mësu koo liggéeyal aw xeet. Musul am, musul am, musul am. Mun li mun a defal kenn mësu koo def. Ndax sëriñ si bi mu leen fi fekkee, maa ngi ñëwaat tuuti ci kii sëriñ si bi mu leen fi fekkee nuñ fi nekkee woon, collaborer ak buur yi. Buur yi lan moo doon seen yitte? Am doole, kuñ ëpp doole wan la ko. Waaw, sarax ndongo wala mu tibb ak dooleem. Xaw ma ko fi Lat Joor di maamam, waaye loolu la daan wax. Yor doole ba noppi dugg ci dëkk nit ña jaleñ, ñu naan ah waa lii lan la, nga ne sarax ndongo wala mu tibb ak dooleem. Boobu yalwaan mooy lan? Ah, dégg nga? Te kat sëriñ see leen daan ñaanal li tax ñuy man lool. Am na benn sëriñ boo xam ne xam nga nu ko ceddo def, dama lay wax rek bu njëkk bi Sëriñ Touba ñëwagul ba valoriser sëriñ, nga xam ne sëriñ ku ko gis teg ko ci kaw. Waaye lépp grâce à Cheikh Ibra Fall, moom mi nga xam ne moo wane nu ñuy jàppe sëriñ. Ndax sëriñ kat buñ ko yëkkati woon ba ci kaw te kenn wane woon nu ñuy jàppe sëriñ, sëriñ du doon dara. Déglu leen li ma lay wax, ay wolof laa leen wax de. Ndax daraja boo mën a am lay tax daraja ji feeñ, day am ñu xam daraja ji nangul la ko. Dëgg la wala dëgg? Waaye nee leen dëgg la yéen it, waaw, ngeen di ma xool rek. Waaw kay, waaw waaw, da ngeen koy dëggal. Gis nga nit bala sëñ Murtala nee na as gor bu jàkkaarloog ay nit di wax ak ñoom, na leen di wax loo xam ne wóor na ko ne dëgg la, mu wóor leen ne dëgg la. Sëñ Murtala nee na moo gën ci wax de. Waaw, da ngay wax loo xam ne wóor na la yow mi koy wax ne dëgg la, ñi ngi koy wax it xam nañ ne dëgg la. Sëriñ ba dafa woo cedd bi, dafa woo sëriñ bi ne ko dafa am gàllaaj gu ma bëgg nga defal ma. Sëriñ bi ne ko gàllaaj gi bu jàppee dama lay tiimale ab teen te doo daanu ci teen bi. Téye ko di wird di wird di wird ba ceddo bi ne tong ci teen bi. Mu ne ko gàllaaj gi jàpp na, loo mën a jël jël ko. Waaw, kooku moom bokkuñu bàkkaar.
Waaye déglu nag la mu koy faye. Ceddo bi ne ko lu ma lay weexal, mu ne ko danga may jox ay nag, jox may jaam. Dégg nga loolu, sëriñ nu muy amee jaam? Moo tax sëñ sa mu jox ko ay jaam, jox ko alal, jaam yu jigéen yu rafet yu góor, jox ko alal. Daal di woo ay ñu saay-saay ne leen da ngeen koy dab ca dëkk sàngam, rey ko, delloo sil ma ko. Noonu la ñu nekke woon ak cedd sëriñ si, sëriñ lim daj. Léeg-léeg ceddo yi wan tubaab bi ñëw wan leen loo xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo valoriser sëriñ ba ku gis sëriñ respecté dootoo xalaat ci moom lu dul mu ñaanal la ak barkeelu ci moom. Liggéey boobu moo ko def te dinaa ci ñëw. Waaye nag ka tax ñu fonk sëriñ dëgg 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 ba teg ko ci kaw mooy gor si nga xam ne dafa ñëw jaay ngorom, jaay ak njulliteem, jaay ak taalibeem, jënde ko fonk sëriñ, yëkkati ko ba ñëpp fonk ko, muy Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu moom lañ ko war a sante. Dégg nga sëriñ bi wax ci xasida ayatul kursi yu ne ij'al, ij'al, ñi xam arab xam nañ ne mooy fi'lul amri la, tubaab di ko wax impératif. Impératif mooy lu munta ñàkk. Léeg-léeg day wax ak Yàlla ne ko lii munta ñàkk. Ij'al xasaayidi ka asiyaafi rijaal. Xam nga dafa am ñaan yoo xam ne boo amul tolluwaay ci Yàlla danga ko dul xam sax ba di ko ñaan. Waaw, Baye Cheikh Ndiaye Daabaay nee na ma, Cheikh Ibra daf ma ne Cheikh Ndiaye Daabaay waxal loo bëgg ma defal la. Ma ne ko am bay amle, xam bay xamle, man bay manle. Moo ma ko nettali ne Cheikh Ibra ne ko ah Cheikh Ndiaye Daabaay doo gone de. Mu ne ko gone yaruma, yaa ma yar. Cheikh Ibra ne ko waaye ba nga ko amagul xamagoo ko. Cheikh Ndiaye Daabaay loo gis nit di ko ñaan su ko Yàlla narul woon jox du ko def ci xel mi ba mu koy ñaan. Ne ko xanaa xamoo ne li sëñ Bamba ñaan yëpp day am, ndax bu ko Yàlla narul woon a jox rus na sëñ Tuubaa du ko ñaan loo. Déggal Cheikh Ibra waaye wu nee leen waaw. Sëñ Tuubaa li mu ñaan ni mu bare, bu fekkoon te ni Yàlla naru ko jox coono bii mu ci daj, sëñ bi wax na ko, ak nii mu ko binde ak ni mu ko defee du ko def mukk, ndax Yàlla du neenal jëfam. Moo tax Sëriñ Tuubaa lu mu bind Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne ij al xasaayidi, Yàlla defal xasida yi ñuy màggal tey ka asiyaafi rijaal, na mel ni jaasi Hamza, jaasi Seydina Aliou, jaasi Seydina Omar, jaasi Talxat ak Zubeyru ak Abbas, seen jaasi yooyu li ñu daj ci lislaam ak li ñu def, sama xasida yi nañ leen remplacer ci jàmm. Nañ doon jaasi yi nga xam ne góor Yàlla yee ko yoroon di xeexal lislaam ba mu agsi fi. Kon sama gars yi nañ ko yor di xeexal lislaam ba mu dem ci réewu nasaraan. Mooy lii. Xanaa xamu ne fi ne ay ngànnaay jaasi lañ yor nii di xeex. Lii ñuy def nii, sëñ Touba changé forme bi rek. Da ngay toog naan sa café, lekk sa lu neex, jàng say uruf, yóbbu lislaam fu mu àggul woon. Nde tabax bi moom bañ koy tabax. Waaw, tabax bi bañ koy tabax lislaam taxul. Dëkk bii bañ koy sañ ku noon seeni borom dana am bis boo xam ne dañ koy jagaleel xasida Seydina yi ñu tagg Seydina Muhammad, tagg ci sunu borom, tagg ci ahlu badrin, ku leen ko waxoon duñ ko gëm. Ndeke biñ koy liggéey ñun lañ koy liggéeyal. Ñu ne ko góor Yàlla yan ngay wax, ndax balaa ñu naan murit bakat waxati na mu ne xat xaajaroo wa nasaroo yaasal jalaal, muhaajiriina ak lansaar laa wax, te ñoo ëpp doole ci lislaam. Nee na ñooñu ñiy jàng sama xasida yi ak ñi yor sama xasida yi ak ñi koy dund nañu yor darajey ñooñu. Ñu ne ko ah sëñ bi waaw, léegi loolu ñaan googu loolu daa rii di mbir mu rii noonu nga bëgg ne sa waa kër yi koy jàng rek nañ ko am. Mu ne waaw, xasida yi sama jëf la. Ñu ne ko waaw, mu ne dumma makaatibi ila ahmaali man xat jaahadoo ma alasi ahya sunan. Lépp ci xasida ayatul kursi yu génn guma ko de. Dumma makaatibi ila ahmaali man, Yàlla jëlal sama jëf jaxase ko ak jëfi ñi nga xam ne xat jaahadoo ñoo doon jihaad ma allazi ahya sunan, ànd ak ki dundal sunna ba mu agsi fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ba déggee salaamun xawlan min rabbir rahimin, léeg-léeg ma gis ku ko yor naan salaamun xawlan min rabbir rahimin, salaamun xawlan, ñu naan la yii boo ko defee da ngay mucc. Xamuñu ne salaamun xawlan min rabbin rahimin mooy xasida. Wax joo xam ne dafa fees dell ak mucc, di musle àdduna ak àllaaxira, te ku ko wax mucc. Lan la xasida? Jóge min rabbin rahimin. Déggoo mu ne aktubu naaxilan min lawhihi, boobu garanti amul fenn. Moo tax ma ne salaamun xawlan min rabbin rahimin, wax joo xam ne jàmm rekk la ëmb àdduna ak àllaaxira te tukkee ci Yàlla, xasida la. Te sëñ Tuubaa dafa jàng alxuraan, xam ko, xam danger yi ci wax ne lii ci Yàlla la jóge te jógewu ci. Fa waylun lillazina yaktubuuna kitaaba bi aydihim summa yaquluuna haza min indillah li yastaru bihi samanan xalilan fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum. Sëñ Tuubaa xam na ne boo nee lii ci Yàlla la jóge, bind ko ci sa loxo te jógewu ci Yàlla, sun borom ne sawara nga jëm. Ndax nee na jouissance éphémère bi mu lay jox, yëkkati bi mu lay yëkkati kanami nit ñi, diggante boobu rek jaru ko, ndax di nga dajeek Yàlla. Kon sëñ bi xam na loolu moom. Te lum nu andil ne leen nañu ci Yàlla la jóge, xasida gu ñuy wax min lawhil mahfuus, gis ngeen ko. Sëñ Tuubaa xeex bi mu xeex la kenn mësul xeex, te dafa terre à terre, li ñuy wax terre à terre, dafa tegu ci yoon ba nga xam ne boo dee seetlu sëñ Tuubaa da ngay xam ne du kenn. Ndax moom bi tubaab yi ñëwee, ñi songoon tubaab bi yëpp daanu nañu. Tubaab moom ku ko song daanu ba fii ñuy waxe. Xam ngeen lu tax? Maa ngi leen ko xamal de, ku ci yëpp tubaab sa xel daa demul ci sa maam. Amu fi ku toog fii te tubaab reyul sa maam. Ñëpp laa wax. Ah, mel na maam rek la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Matar Penda Jeng, Matar noppalu leen man rek ngeen baax le. Waaw, noppalu leen man dong ngeen baax le. Léeg-léeg nga gis ku ñuy tagg muy fuur na yëkkati maye kër, te kat gis nga ka muy wax, gis nga kooku buñ la waxoon mooy kan, jarul sax maye dàll wu yàqu. Waaye mu alam tara ila lazina yuzakkuuna anfusahum, te loolu moo xew Sénégal. Waaye balillaahi yuzakki man yashaa. Gisoo ñi nga xam ne dañu jéem a sellal seen bopp, waa man ku ma xam man xam ne man samay baay man samay yaay man, te fekk kat am na ñu xam say wayjur ñu ngi lay xool rek ne cel. Waaye nee na balillaahi yuzakki man yashaa, Yàlla mooy sellal ku ko soob, ku ko soob. Sëñ Tuubaa moom mi ne mosumaa tooñ sama borom, mosumaa tooñ sama morom, loolu mooy sell. Ah, waaw. Gis nga xaside yi, dama koy bamba seet rek ñu dem, ndax dafay kii, te xam naa ne li ñu bëgg a waxtaane yëpp am nañ ci yéene, waaye duñ ko man nit ñii ñëpp kenn ku ci ne gàttale ngir waxtu wi ni mu demee noonu rek la ñuy def. Gis nga xaside yi, dama bëgg ñu jànge ko beneen jàngin. Gis nga bu ñu mawlitee ba noppi, durus ba noppi, nañ tëdd bur xaside yi. Afalaa yatadabbaruuna alquran. Alquran nee na na ngeen di seetlu alquran. Waa li génne ci alquran nag, xoolal sëñ Tuubaa day jékki-jékki di tagg yonent bi, woowee ko wenn tur woo xam ne gis nga tur woowu, bu ñu xamoon li mu làmb ci tur wi mu woowee yonent bi, benn tur boobu rek buñ ko déggoon Sénégal développé wu. Benn tur laa wax. Ma jox la ci benn exemple ci Muxaddamatul Amdah. Dafa jékki-jékki rek joxoñ ko ne ko madinatul ilmi murtajan minnatun lana jëri un wa munjin min zunubin wa min zulmin. Cam loolu gis nga woy woow buñ ko déggoon Sénégal raw ñëpp. Moom mu ngi naan dëkk bu ngeen di tabax, tabax leen ko ci xam-xam, bu jaayil ya ëpp. Mu woowee xaritam bi madinatul ilmi, nee na Rasulullaay mooy dëkkub xam-xam. Kon dañu war a tabax les villes du futur à partir waxam boobu. Ay ville lañu war a tabax yoo xam ne dëkku lëmm yoo xam ne xam-xam képpay tax ñu tabax dëkk ba. Comme ni sëñ Touba wax ne Touba daf ko tabax ci xam-xam. Dëkk yu mel noonu ñoo war a am, dañu war a di tabax dëkk yoo xamante ne yi xam-xam képpay tax ñu tabax. Nga xam ne dëkk ba yépp kenn du fa yeewoo te bari woo xam-xam.
Ku fa bëgg a ñibbi xam-xam dong ngay gëstu. Mu ne ko madinatul ilmi. Loolu la ci joxoñ, waaye jublu ci tagg ko, ndax woowu waxin kenn mësu koo dégg ci tagg. Di tagg Rasulullaay ne ko madinatul ilmi, yow yaay vilu xam-xam. Ni mu koy taggee tamit ak ni muy bindee ci xasida yi tamit, dama bëgg ñu koy bàyyi xel, di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax baax, te xam ne maanaam ñun li ñu dese dafa bari. Ni Sëñ Tuubaa baaxe ak ni ñu sàggane man moo ma metti. Maanaam xoolal lim def lépp ak lim ci daj lépp ak lim ci dëxëñ lépp, te maanaam tàmbalee guñ sax di ci jariñu. Ñun defe nañ ne durus xasida wàcce ko rek moo taxoon sëñ bi bind xasida yi, fekk déedéet, buy tagg yonent bi wala muy tagg saxaaba yi. Gis nga saxaaba yi, saxaabatul kiram, gis nga saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga ñoom ñooñu boo doon topp xasida yi li ma la wax nii, di nga ci gis 20,000 tur yu leen yonent bi tudde ñoom saxaaba yi, te doo ko seetlu yow. Xasida goo gis rek tudde na ci saxaaba yi tur woo xam ne seen fonction la, luñ doon def ci àdduna te bokkul ak weneen tur. Wala li wala saabi ahli law bi, ñoo ñan la ahlil aw bi, man naa la taay bun xab wala taw bi, nga jàng ko rek ngaan fekk dalay wax ne la boo bëggee ci bokk ci saaba yi ahlil aw bi ngay bokk, ñiy tuub di dellu ci Yàlla foo toll ci ngay bokk. Wala li wa sahbi wal mustarshidina, baatu mustarshidin bi mu koy utiliser ci xasida miimiya boobu mu ngi ci jamono. Amul benn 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 tur boo xamante ni bii woowee na ko saaba yi nit mas leen ko woowee. Xoolal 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 ni Sëñ Tuubaa di jëlee Alxuraan, jël saari Alxuraan yi, jël turu yonent bi, jël lasmaal usna, boole ko jéggulu ak julli ci yonent bi ak ñaan. Moo tax Taysirul Asir bi mu ko bindee ba noppi, xam nga noonu la ko bindee. Taysirul Asir bi mu ko bindee ba noppi dafa woo Cheikh Issa Diène. Déglu nag lii ma boo gisee ma leen koy nettali, dama bëgg ñu xam li sëñ bi daa wax ci xasida yi. Taysiir bi mu ko bindee ba noppi, gis nga yooyu yëpp la ci jaxase, muy jaxas boo xam ne bi kenn mënu koo gis, muy cocktail molotov. Gis nga bi mu ko bindee daa woo Cheikh Issa Diène ne ko Cheikh Issa jël ko yóbbu ko def ko ni doom joojur, ndeke xasida nañ ko def ni doom joojur. Cheikh Issa dem di ko jàng ba mu yàgg, mu ne li man de li ma jaaxal mooy wajal xurufi fawqa kulli amal saloxa. Cheikh Issa ne kon de sëñ bi defal na ma lépp, baat bee taxoon ma may wax, defal sama araf yi jëf ju nit mës a jëf mu sell rek na ko Taysirul Asir kawe. Wallaahi waaw. Wajal xurufi fawqa kulli amal saloxa yaa man yaquudu li amali. Boo demee ci Mafatihul Bichri lii ñuy def tey, ku jóg naan terrorisme terrorisme, baatu irhab mu ngi ci biir kii Mafatihul Bichri. Bi Sëñ Tuubaa di bind Mafatihul Bichri di wax terrorisme, booba ñii juddooguñu, ñi fiy defi conférence saqal ay sikkim naan terrorisme, juddooguñu laa la wax. Demal ci Mafatihul Bichri, irhab a ngi ci. Kon nag xasida niñ ko mën a jàppee rek mooy waxoon naa leen ne li ruuxi lisaanun, ruux dafa am làmmiñ, lil xal bi lisaanun, xol dafa am làmmiñ, lil aqli lisaanun, lil lisaani lisaanun. Sëñ Tuubaa yooyu yëpp day wax ci biiram. Xanaa du ngeen gis mu jékki-jékki ci Muxaddamatul Amdah ne yaxuulu lisaanu xaali lii kun xadiima man xamaaka anil lakdaari billaahi za raay. Te put ndaxam ci xasida gi la, waaye du waxam. Nee na lisaanu xaal nee na ma yaay jëwrinu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, doon ko rek. Yaxuulu lisaanu xaali lii kun xadiima man, ne lisaanu xaala ma ne doxal liggéeyal Rasulullaahi, yaa Xaadimu rasul. Waaye moo tax gis nga ko ci Muxaddamatul Amdah, moo tax moom la tuddee Njiitu tagg yi mu wax ci ne wa bashir kulliyatahu alayhi salaatu wasalaam bi kitaabatiha wa xiraatiha wa nazari ila xurufiha haysu kutibat aw xuriat. Suñ jotaay bi bokku ci, waaye wuy leen ma haysu ah Mbàkke, haysu kutibat aw xuriat, suñu jotaay bi bokk ci aw nusirat. Ah, fuñ ko fi jànge wala ñu bind ko wala ñu tiim téere bi xool ko rek, ilal jannati lati way dal mu taxoon na sa lépp, na sama lépp di bégal sa lépp, sa lépp di bégal sama lépp, ba ñuy dugg àjjana ja nga xam ne du deuxième classe, 5 étoiles la. Way dal mu taxoon àjjana ji nga xam ne moom la Yàlla dig ñi ko ragal te ñoom la gërëm. Bu ko defee nag ñu góorgóorlu ci bu baax, daal di ne waj alha fiiha mimma tataxanaa biha xuurul in. Jigéenu àjjana ya ku dem ba àjjana na leen fekk ñuy woy mawaahibu di woy muxaddimaat. Te Yàlla wan na ko fi bañ ko dugalee ca yeer ma ca pax ma. Sëñ Moussa Ka ko nettali, nee na ba mu laata àgg ci suuf dafa dégg jigéenu àjjana yi di jàng mawaahibu. Sëñ Moussa Ka ko wax de, waxuma ko de, waxuma waxi daanukat de, addisuma gàmmuwuma. Waaw, dama naan la diwa ko wax, boo ko weddi nga dem ca kooku. Sëñ Moussa Ka moo ne ba muy dugg ca pax ma fekk na fa jigéenu àjjana yi ñu jàng mawaahibu. Te nee na wal wil daanu fil jannati ci dal mu taxoon, nee na ñi yor réception àjjana yi sax mooy bu la ñuy woyantoo bu ñuy séddale plat yi. Ah, xasida mat naa wutal bés de, ndax àjjana dañ fay feete xasida asama fii nag. Kon nag ñu góorgóorlu ci taalibe te jàpp sëriñ bi te bañ ko yemaleeg dara te dooni murid. Sëñ Abdou Lahat nee na bu yemu leen ci murid gi sax, ay saadix la ñuy doon ñun. Sëñ Abdou Lahat egg yoo wax waxi murid, murid ni mu jafee, mu ne ma ne waxuma murid waaye saadix la ñuy doon. Waaw, te gi nga murid saadix ni mu jafee, waaye moom engagement la jël yóbbaale ñu ne dara doon saadix rek. Waaw, te murid saadix kat mooy koo xam ne cërim yëpp bu ci nekk dafa jàkkaarloog benn bunt ci àjjana, loolu mooy murid saadix. Nga te mu ngi dox ci kaw suuf. Te loolu sëñ Touba def na ko, ñu gis ko. Sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Touba mas naa wax borom daara ne ko Cheikh sa moom moomu xanaa xamoo fu mu dëgg tànkam ba bis pénc ku fa dëgg sa tànk dem àjjana. Waaw, xoolal loolu. Kon sëriñ bi kenn du moom. Bu ko defee nag ñu góorgóorlu baax, xam naa ne guddi na te mën nañ koo yemale foofu rek, te ñaan Yàlla mu may ñu yeneen jotaay yoo xam ne ah waaw ah waaw xam nga kon ma àggale 5 minutes yi rek ci Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. Ndax ruuxu murid, ruuxu murid, murid ruuxam Cheikh Ibra koy dundal. Ay pratique am ak yooyu yëpp téere yi mën na koo dundal, mën naa jàng ci téere yi jëfe, loolu dañ ko ko sant. Waaye ruuxu murid lay tax nga doon murid dëgg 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 dëgg, Cheikh Ibra Fall la koy dundal. Ah, usine bi alimenté murid ba mu doon murid, nga xam ne koo gis xam ne muridullaahi la, ci Cheikh Ibra Fall lay jóge. Ndax Cheikh Ibra Fall li ko andi woon mooy ak murid. Murid Cheikh Ibra dafa tànn ay aaya alxuraan yoo xam ne yu jafee def la, mooy Baay Faal. Waaw, te aaya boo ko firee di nga xam ne Cheikh Ibra Fall raw ñii. Wa tilka daaru laaxirati naj'aluha lillazina laa yuriduuna uluwan fil ardi wala fasaad. Alaaxira gii ñu jëm, ña ko moom mooy ñi nga xam ne duñu kawe kawilu mukk, mbooloo muñ dem ca ginnaaw la ñuy féete. Daraja bu ñëw ñu joxe ko toog, alal fi gën a neex dañ koy joxe te Yàlla tax. Seen jëmm ak yooyu yëpp teguñu ko fenn, Yàlla rek lañu gis, nangu nañoo joxe lépp des ak Yàlla. Alxuraan nee na ñooñu ñoo moom alaaxira. Moo tax Cheikh Ibra ne Sëñ Tuubaa innama hammi allahu wa daaru laaxirati. Demal ca min nu baaxal xaddim, dana Sëñ Tuubaa sama yitte mooy fa ñëpp di daje, buñ fa dajee nañu xam ne aw ma morom. Foofu rek laa bëgg ñu xam ne aw ma fa ndend. Te Alxuraan a waxoon loolu, te melo woowu ci waa kër Cheikh Ibra rek lañ ko gis, nañ buñ leen ko iñaane mukk.
Koo xam ne kii lan nga yaakaar? Cheikh Moussa Mbacké bi ko tubaab yi ne waaw seen waa ji lii ngeen bëgg a jël turam def ko ci, boobu dafa am lu xewoon, jarul leeral. Bu ngeen ko ci defee bu ëllëgee bu ko bëggee moom nag, Cheikh Moussa Mbacké ne ko gis nga Cheikh Ibra mii ak waa këram ba yomal xiyaam Yàlla daf leen mooñaale, ku leen moom la ñuy bëgg, bëggu ñoom moom dara. Waaye keneen ku dul ñoom loo ko xajal balaa yàgg mu bëgg koo moom, wala mu wan la ne yow mi ku ma ko joxoon faalewu ma la ba mu des waa kër Cheikh Ibra, ñoom rek a dese ngor googu. Lan la waxoon sëñ Touba? Dama leen di laaj, yër leen téere yi, bu jàngkat yaa ngi nii, ku ci mës a gis lii may bëgg a wax ci téere, mën naa ci lim fukki yëf yu Cheikh Ibra def amul ci téere, benn mbindeef mësu koo jëf. Dani sëñ Touba daa ñëw benn bés ne ko dama laa bëgg a xamal ne dinaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Ña fa nekkoon ne dof bi waxati na de, ku dee nooy liggéeyee, kii nga kii moom buñ ko yeewul lee mu tas kër gi, waxi dof rek la fay wax. Waaye ba fii nuy waxee moom képp ngay gis xabroom ba fii nuy waxee lañ fay sotti ci xaalis buñ la ko waxoon kenn doo ko gëm, te dërëm waa kër Cheikh Ibra duñ ko ci lekk, dañ koy paqueté yót ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa. Loolu wax leen ma ban téere ngeen ko gis. Bàmmeelu Ababacar dana dundal waa kër shérif yi ci kaw suuf. Wax leen rek Omar nag bàmmeelam. Cheikh Ibra li mu am kenn amu ko, lim jëf ci lislaam kenn jëfu ko, te ku jóg bëgg ko def morom. Waaye nag noonu la. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax te roy bëggam ci sëriñ bi. Moom bëggam ci sëriñ bi dafa amul yemuwaay. Bëggam ci sëriñ bi du comme bëgg yi ñuy bëgg sëñ bi ñun, nga xam ne dañ koy bëgg teg ko ci kaw xel, jël sa lépp denc di wax rek. Buñ ne sëñ bi nga ne waay ñu téye, allahu akbar, diw daanu na, ngay xappa xappal ak ñu lay téye di la sotti ndox ak, te kat yaa ngi denc 50 millions. Ah, te Yàlla ne inna Allaha ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuuna, li ngeen di nëbb xam naa ko de. Te waaw, ah moo sëñ bi am na ci gaa yooyu liñ denc fii buñ la ko waxoon, te boo génnee carnet daayira bi duñ matal mukk. Ah, déggal gaa yi naa ma wax ko, te ñu naa ma waxal kat ñoom ci lañu. Loolu de ma moom doy na kéemaan. Ah moom waaw. Am na ñoo xam ne joxewuñu àddiyee, dañuy sarax sëriñ bi. Xam nga luy sarax? La gën a ñàkk solo ci sa alal nga xam ne boo ko joxee du la wàññi dara nga joxe ko. Am na murit yoo xam ne fa lañ toll, te bu wax ji jógee nag ñoo yor wax jëpp, te foofu lañ teg seen tànk, te fa suñu fa yéene jóg. Waaye nag dama leen di xamal ne gis nga Sëñ Tuubaa suñ borom may na ko loo xam ne gis nga boo ko yaakaaree defe ne danga koy nax, maanaam sa alal yépp nga di ko denc, doo ko joxe ci sëriñ bi, ñu di la ko defal ci Yàlla. Ndax jumaa jee Cheikh Sidi Muxtar di def Ndakaaru, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, ak ni muy def ci jumaay Tuubaa, ku ne xam na ne dërëm boo ci def bis pinc dinañ la woo fay la ko. Waaye di nga gis murit boo xam ne ba fii ñuy waxee dërëmam demagu ci. Waaw, jumaay Tuubaa ji am na murit yoo xam ne tabax nañ ko ba sëñ Fallou àggale ko ni mosuñu cee joxe dërëm. Te ba waxee ñu naan sama maam moom ba muy dem xomaak dafa fekk sëñ bi, waaye boo xoolee jëmmam xam ne dara neewul ci moom. Waaw, kon nag waru maanaam war sa bopp baaxul. Mooy nit ki da nga war a dëggu ci li ngay def, li nga sóobu nga xam ko, xam la la cee may dara, xam la la cee xañ. Waaye Yàlla kenn mënu koo nax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga li mu waxoon Seydina Omar, fekk gënaluma la sa ndey ak sa baay ak sa bopp, doonagoo dëgg dëgg julli, àggagoo ci daye gëm. Sëñ Tuubaa nag moom daa bind ne Yàllaa ko gënal doomam, gënal ko ay mbokkam, gënal ko léppam. Du nu gore ñun tam fay ko. Bu doon lebalu ko Yàlla sax nga mën a wax, waaye da koo lebal suñu borom. Te kat Yàlla loo ko loo lu ko waaye lebal da nga gis ko ko fay. Moo tax si yablaat ne loo ne loo yéene wala joxe ngir Yàlla, boo waroon àdduna ba mu daj doo gis ko la ko yéene. Waaw, Kon nag murit moom ni muy toll moom mooy jëfam ci Sëñ Tuubaa rek, ni mu toll lay toll. Xamoon ngeen loolu, murit ni jëfam ci Sëñ Tuubaa di toll képp la toll. Waaye fi mu nekk ni da ngay xool ñu laaj la àddiya cinq, ñu ne at mi kat 10 euros, ñu ne weer wi 10 euros la wala weer wi 30 euros la, nga ne gars yi seen laaj bi daa bari, te fekk kat jël nga sa téléphone chargé ko lu ëpp 10 euros, woo benn waaye boo xamante ne bii nee naay la borom lasaraar la, nga woo ko mu lay wan ne déggul wolof, naan la nga ne lanu, nga naan yii kii garaaw na. Xam nga wolof moom waxal ay olof yàq ko rek di ñàngal, mu ne yii kii du nit. Am na sama xarit boo xam ne nee na ma njabar li ma ci wan nit ñi ci Sénégal, mu ne ma këll bu mag laa wut rek daal di koy oyo morse bu xonq takk ci ay petaaw muy lang, ma def ko muy lang ci néeg bi. Nee na boo duggee man la moytul kooku de, ku ko laal xam. Nee na léeg-léeg gis kuy xool yëf yi ba daanu pour wan la ne gëmuñu Yàlla, njabar la ñu gëm Sénégal. Te dañu war a dellu ci gëm Yàlla, gëm sëriñ bi, te xam ne sëriñ bi njabar mayu ko li mu yor. Kon ku bëgg ci moom dara da nga koy liggéeyal ni mu liggéeyale woon yonent bi rek. Waaw, kon nag man sama bopp laa ci jëkkee soññee bi. Yàlla noonu Yàlla may dégg ak topp. Ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ah, liñ ci jublu woon mooy li sëñ bi wax rek, ila islah masta taxta, loolu rek liñ ci jublu. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñoo ngi leen di fàttali ne mbokk taalibe yëpp na ñëpp jàpp ci Bichri TV ngir jëmmi sëriñ bi. Waaw, sëñ ma jama ak sëñ Bëgg Fàllu mi ak sëñ Xaadim Mbóoj mi, télé Sëriñ Touba la, na ci ñëpp jàpp ndax mu jëm kanam. Niñ ci jàppee nag mooy abonné, waaye di seetaan lu la neex rek te doo joxe dara, googu murit moom daa war a xewi. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax a baax te jàpp ci bu baax. Gis ngeen ni ñëwee fii ba ci seen bés bi te ñu nga ca États-Unis. Bëgg Fàllu mi Belgique lay jóge di ñëw ba fii ci yéen. Nit buñ ko defee teraanga da koy xam. Na ci ñëpp jàpp ci dëkk bi te ak feneen fu dul fii, te ku mën a jàppale télé bi ci ay publicité lu nekk na nga ko def. Bu kenn jóge fii nag naa boo demee sëñ Njaga fa lay liggéey, man ma jama xaw ma kañ laa ko gëj a dégg. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Ah waaye sëñ bi.